إني أرى من رجال الله في البلد شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي. Góor gi Bamar moo ko way Serigne Sidi Ahmad, bàyyu Serigne Abdul Aziz, ne ko: إني أرى من رجال الله في البلد. Kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad? شيخا كريما عظيم الفضل.
Déedéet, làquwuma leen, bàyyiwuma leen. Dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer, muy barsax.
Sëriñ Seex Sada Mbay la solution, borom jaaro beeg kànnaar bi ak Tijaani service, Bëlëb Couture, Nabil Optique, boutique Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, seen miroir déco, Sadia Taïba ñoo leen di may seen journal du Gamou Ndakaaru.
Quel plaisir de vous retrouver. Merci d'être là avec nous. Ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaanee, mesdames, messieurs, très chers internautes, yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen émission journal du Gamou Ndakaaru. Tey ngeen xam ne ñu ngi ci jour J moins à peu près 6 jours ngir ñu yegg ci li nga xamante ni moom mooy guddi gu mag googu, guddi gi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu moo ñu ko fàggul, wutal ñu ko fi, bàyyil ñu ko fi ngir ñu ciy bàkk, di ci kañ ki nga xamante ni moom mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ci bàkk baayam bu tedd ba Sidi Boubacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xamante ni waxtu lu ne yaa ngi bàyyi sa yitte yëpp jàkkaarloog di Babacar Ngom pour mu dimbali la. Xoolal, j'aurais dire, j'ai failli dire Pape Souley DJ Babis, alors que je suis dans Tivaouane 7 TV. C'est que costume bi, xam nga tey Pape Souley costume laa ñëwee tey. Costume bi moo ma naroon yóbbu, ma mel ne ku nekk ITV, Sen TV, DJ Babis bi Ibrahima Sylla ji bañ a dégg ak soxna Sofi sama sëriñ. Tey Babacar Ngom moo fi nekk, maa ngi Tivaouane 7 TV. Pape Souley, bàyyi yi ngay def, Pape Souley. Ah, mi ngi noonu. C'était juste pour camper le décor. Xam ngeen ni l'utile à l'agréable la ñuy boole saa su ne présente leen seen émission journal du Gamou Ndakaaru. Di nuyu kilifa diina ak kilifa aada yi nga xamante ni ñoo ngi suivre, di ci jël nuyoo bi teg ko ci loxo sunu sëriñ, sunu soppe, sunu lépp, di sëriñ Abdou Aziz Sy ibnu sëriñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu. Bàyyi, ñu ngi lay nuyu, ñun jox la sunu loxo xol, foon la, tatagal la, jox la sa wàccuwaay, nuyu la, nuyu njaboot gi yëpp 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 yëpp, fa tabarakallah, macha Allah. Waaye di nuyu kenn koo xamante ni kenn la si ñun, di ni ma ko si waxee woon Pape Souley, waxoon naa ko sànq tur bi, ndeysaan, Serigne Mansour bu xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour. Li may waxee nii, xam naa ni tey jii di ngeen mën a bàyyi xel li nga xam te ni moom mooy tàkkusaan bi. Xam naa ne sax ñu ngi daw en direct tàkkusaan bi nga xamante ne Serigne Mansour Sy moo fa nekk bu xalifa bi. Pape Souley, tey costume la ma Bëlëb Couture laal, costume benn bouton. Maa mën a sañse nag, barki Serigne Babacar Sy. Ba Pape Souley, damaa mën a sañse nag. Costume, nee naa leen Bëlëb Couture du costume africain yi rek lay def. Bii costume boo xamante ni costume tey mën naa dem séminaire, mën naa dem seeti Jomaay Palais, mën naa dem ànd ak kilifa yi bu ne soo sama costume mu laalal ma bële boo xamante ni nag waa ma jël sama t-shirt bu weex. Xam nga réew mi dafa sedd, day tàng, xam te ni bu tàngee rek di nga mën a des ak sa t-shirt bu weex. Gërëm ko bu baax moom Bëlëb Couture, merci pour la confiance. Ak ki koy sol nag, yaram ni naan sañce bàkk la, yaram a koy dékk. Waaw, ñu ngi nii. Pape Souley, gërëm nañu partenaires yi bu baax a baax a baax. Comme ni ñu koy tàmbalee saa su ne, dañ koy tàmbalee ki nga xamante ni moom mooy Bëlëb Couture. Tey moom laay tàmbalee ndax gis ngeen temps yi yëpp lim ma def. Waaye soxna Binta Diallo, tey costume laa maye. Alimatu Sadiya, Sadiya Tayba, tey costume laa génn. Sama sëriñ soxna Safiyatu Si, tey nag sa taalibe bi costume la. Tey daal def naa yëfu français, ñu bàkkal ma la Marseillaise rek a ma dese. Waaw, xam nga nag nous ne sommes pas simples nag, nous sommes des Saint-Louisiens. Te xam ngeen quatre communes yooyu, ku fa daan dëkk dana la daan déclarer, ku fa daan juddoo Dala daan déclarer li nga xamante ni moom mooy français directement, muy Saint-Louis, Dakar, Rufisque, Gorée. Saint-Louis, Dakar, Rufisque, Gorée. Ku daan juddoo foofu rek dañ lay déclarer directement nga nekk admis, nekk doomu France. Waaw, moo tax bu ñu defee nii rek ñibbi noonu. Moo tax Serigne Babacar Sy ndar-ndar la. Waaw, Serigne Babacar Sy ndar-ndar la, borom wa inna nii qad kuntum min ahli ndari. Ah kay, ma ngay bàkk fa mu dëkk ca Ndar, rue André Lebon. Léegi nag mooy rue Khalifa Ababacar Sy. Pape Souley, ma dindi sama benn bouton, dama leen doon wan sànce bi rek. Ñu tàmbali journalu gàmmu Ndakaaru bi. Gërëm partenaires yi, bokk na ci ak Tidiane Service Tafa Touré, di service divers boo xamante ni lépp lu ngeen bëgg ci wàllum flocage maillot, t-shirt, bâche, casquette, sachet, création logo, dem leen ngeen seeti ak Tidiane Service. Mi ngi disponible ci 78 162 24 60, 78 162 24 60. Ak Tidiane Service mi ngi nekk Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mame Mbaye Niang bi. Daw leen ngeen seeti ko. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution, borom jaaro beeg kànnaar bi, borom sangatu juróom-ñaari fan yi, borom sangatu juróom-ñaari caabi yi. Bu ngeen seetee Serigne Cheikh, lépp lu ngeen bëgg ci wàllum këyit, lépp lu ngeen bëgg ci déposé papier mu dëgër, lépp lu ngeen bëgg ci wàllum sangat, wàllum listixaar, wàllum seetlu si seeni mbir, dem leen ngeen seeti ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye. Ndax mbir lépp loo ciy dugg war nga ko mën a seet ba xam dëppoo ngeen, seeni rawaan ànd na. Moo xam sët la, moo xam liggéey la, moo xam oto bi nga jënd sax, moo xam tukki bi ngay def yépp, daa jar nga war a seetlu seen mbir. Te kenn doy ñu ci ku dul Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution. Serigne Cheikh Sada, maa ngi leen nuyu, di nuyu sunu jigéen bopp soxna Ngone, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy sa doom yooyu Sada, ak ki nga xamante ni moom mooy Jama. Nuyu naa leen, sama lakkal yooyu noonu, maa ngi leen di nuyu bu baax. Serigne Cheikh Sada mi ngi disponible ci 77 511 74 90, 77 511 74 90. Daw leen seet Serigne Cheikh Sada Mbaye, borom solution yi. Ayca, bokk na ci keppa a dégg maan keppaar gi, Alimatu Sadia, borom Sadia Tayba. Merci pour les jàllaabe, merci pour la tapis de prière, gis naa yooyu yëpp. Mais également daw leen ngeen seeti Sadia Tayba. Koor gaa ngi ñëw, lépp lu ngeen bëgg ci jàllaabe góor, jàllaabe jigéen, lépp lu ngeen bëgg ci tapis de prière personnalisé ou non personnalisé, lépp lu ngeen bëgg ci tapis de prière design bu rafet bu mucc ayib, ni ma leen ko wane woon, kenn doy nit ku dul Sadia Tayba. Moom mi ngi ci 77 362 75 99, 77 362 75 99. Sadia Tayba moom la gars yi wóolu. Ñu dem seeti seen miroir déco, seen miroir déco Mouhamed Mbodj, moom mi ngi fële ca Yëmbal, disponible na ci 78 162 90 43. Li ma naan seen miroir déco moo tax kenn peinturatul ba mu ñëwee ba tey, kenn karoletul ba mu ñëwee ba tey, kenn defatul li nga xamante ni moom mooy yenn sa yenn design yi. Ñu dem seeti seen miroir déco, moom mu defal leen yi mucc ayib yi nga xamante ni tàmm na ko, yi baax yi nga xamante ni mi ngi koy def ci li nga xamante ni moom mooy ci liggéey bi mucc ayib boobu. Miroir déco looloo tax moom kenn tàmbaleetul li nga xamante ni moom mooy kenn amatul njàqare ci wàllum carreau, ci wàllum peinture ak yooyu, ndax papier peint dernière génération yi nga xamante ni seen miroir déco indil nañu ko. Ñu gërëm Bëlëb Couture. Gis ngeen Babacar Ndaw tey fi mu génn ak man ci costume française, ndax dañ naan les plus beaux costards, les hommes, les plus beaux hommes ñoo koy sol. Waaw, tey nag maa ko sol costume bi fi mu génn ak ñun. Costume africain yi, gis africain yi gisoon ngeen ko. Tey nag costume français bii la génn ak ñun. Moom mi ngi fii ci Cambérène 2, ci boo passé li nga xamante ni moom mooy monument Ba Abdoulaye Thiaw, mel na luy jëm ci jumaa ji, wala nga woo ko ci li nga xamante ni moom mooy 77 997 14 78, 77 997 14 78. Ñu gërëm boutique Seydi Hadji Malick Sy, di jaay lépp loo xamante ni kurus la, kurus boo bëgg, kurus musulman boo bëgg. Boo demee ci li nga xamante ni moom mooy boutique Seydi Hadji Malick Sy, mu jaay la ko ci prix bu xéwale. Ñoom ñu ngi Cambérène, Tali Ndiaga Mbaye. Mën nga leen woo ci 77 544 84 46 wala 77 673 40 96. Boo demee fekk fa Cheikh Ahmed Tidiane Seck, mu jaay la kurus boo bëgg, kurus boo xamante ni di nga ko mën a jox addiya sa sëriñ.
Kurus boo xam ne di nga ko mën a ziyaare sa sëriñ, kurus boo xam ne di nga ci mën a téye yow wet def say werd, def say laazim ak say zikkar. Mi ngi noonu moom boutique Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Ñu gërëm Nabil Optique, di kenn ci ñun, di Amath Diallo, borom Nabil Optique. Moom lépp lu ngeen bëgg ci wàllum lunette comme yi ma takk am na fa, lunette, verre isoloir, lentille, monture optique et solaire de marque yépp bu ngeen bëgg, photogré yi am na fa. Dem leen seeti Nabil Optique, dinaa leen jox numéro téléphone bi ci léegi léegi. Ci 77 la disponible, 831 53 wala 76 479 06 52. Donner du plaisir à vos yeux, c'est exiger la qualité. Ñu gërëm Pof Record, Pape Ousmane Fall, borom photo yu rafet bi, moom ma nga kër Mbay Fall, mën ngeen dem seeti ko. Li may wax naan Pof Record moom xadra bi miin na ko, seeni mariage ak réception, seeni séminaire ak ñoom seeni conférence ak seeni daayira, miin nañu ki nga xamante ni moom mooy Pof Record. Ñu gërëm Sadia Taïba, wax naa ko. Ñu kan moo des? Pape Souley dimbali ma. Ñu gërëm Al Amin Voyage, Al Amin Voyage, Serigne Gora Niang, spécial umra bi nag moom daanaka 2 jours rek a des, ndax tey le 8, suba le 9, gannaaw suba le 10. Tey le 10 la ñëpp takku fu seen ànd ak Al Amin Voyage, agence de voyage bi wóolu bi gën. Ñu dem def suñu spécial umra février 2025, départ prévu le 10 février 2025, retour incha Allah le 20 février 2025, ci paquet boo xamante ni mi ngi toll ci 2 millions 200. Nga daal di def sa ziar kulu Makka kulu Médine, ànd ak guide religieux bi nga xamante ni nee vert la. Bi muy dem Makka boobu kenn xamu ko, moo tax mu miin Makka ak miin Médine. Dem leen seeti Al Amin Voyage, mi ngi ci 77 463 72 12 wala 77 488 79 94, Al Amin Voyage. Ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom mooy ETEP, entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses. Ñoom lépp loo bëgg ci wàllum bâtiment, travaux publics, électricité en industrie, menuiserie aluminium, menuiserie métallique, charpente métallique, tuyauterie industrielle wala génie civil, établissement, terrassement, autant pour moi, génie civil, terrassement, hydraulique, ouvrage d'art, étude de béton armé, plan archi, plan en archi et plan en 3D. Dem leen ngeen seeti ETEP. Ñoom ñi ngi ci 33 945 22 57 wala 77 638 31 06 wala 77 544 19 48. Ñi ñoo ñuy gunge comme d'habitude pour ci seen journal du Gamou Ndakaaru. Journal bi nag dañ koy tàmbalee ak image boo xamante ni Serigne Abdou Aziz Sy bu sunu maam Serigne Sidi Ahmed Sy demoon na seeti ki nga xamante ni moom mooy waajuram Serigne Maodo Sy Dabakh, fekk ko ci mankaanam, fekk ji ko ci këram ngir yëgal ko bésam, ngir yëgal ko bés bi nga xamante ni maam Sidi Ahmed Sy moo ko bàyyi woon fii, ngir yëgal ko bés bi nga xamante ni bésu képp ku sant si la, yëgal ko bés bi nga xamante ni cëru Serigne Maodo Sy Dabakh la. Ñu dem seetaani image boobu, bu nu dellusiwaatee faram-fàcce ko incha Allah.
Min rijalillahi fil baladi shaykhan kariman aziman.
Mi ngi noonu, gis nga ni ngeen ko gisee, mu demoon seet sëriñ waajuram Sëriñ Maodo Sy Dabakh ci ndigalu, ndax bu demee seet Sëriñ Maodo Sy Dabakh rek mu ngi mel ni toog naag xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu yaan Yàlla, Yàlla guddal seeni fan, dooli leen wér. Nii la koy defee moom Sëriñ Abdou, heure bu gàmmu Ndakaaru jotee day dem seeti kilifaam yi, day dem seeti njabootu Seydi Hadji Malick, day dem seeti njabootu Sëriñ Babacar Sy, day dem seeti li nga xamante ni moom mooy njaboot gi nekk ci kër gi yëpp. Bu yamul ci Tiwaawan kese ñu sant si, dem na seeti ñu sant Taal, dem na seeti famille Cheikh Omar Foutiyou Tall. Image boobu am nañ ko, daan ko indi incha Allah, ndax ci la bokk, ndax bu ne gàmmu Ndakaaru wax waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall yi nga xamante ni ñu ngi fi ca seen xalifa bi di Thierno Bachir Mountaga Daha Tall. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, dolli ko wér, dolli ko sutura. Moom également di ko baax, di ko am cër, di ko Yàlla baaxal, moom Thierno Bachir Mountaga Daha Tall. Noonu la ñuy nuyoo xalifa yépp yi nekk Sénégal, mais également noonu la ñuy nuyoo fukki penc yeeg ñaar, ndax gàmmu Ndakaaru nag gàmmu Serigne Babacar Sy, gàmmu lébu yi la, ni ma ko waxee woon démb rek. Image baa ngi noonu, waaye dañuy enchaîner ci beneen image boo xamante ni délégation Serigne Abdou Aziz Sy Babacar Mbaye ñamu àndal Demoon nañu seeti ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mansour Sy bu sunu maam El Hadji Abdou Aziz Dabakh. Moom it gàmmoom gi nga xamante ni gàmmu fédération bi le 15 février la. Bu nu jógee ci gàmmu Ndakaaru rek, dañ ciy teg gàmmu fédération Pape Mansour Sy Dabakh yi. Ñu dem seetaani image boobu, ñu dellu siwaat incha Allah.
Làquwuma leen, bàyyiwuma leen. Dama jóge ci kër lëndëm jëm ci kër leer, muy barsax.
Mi ngi noonu ngeen seen ci ki nga xamante ni moom mooy Maodo Sey, Ousmane Keita, Babacar Mbaye ak sunu waajur boobu di sunu sëriñ, di sëriñ Maodo Sy Dabakh. Noonu la ñuy profité nuyu ci doomam, sunu sëriñ, sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit, di sëriñ Bachir Sy bu sunu waajur sëriñ Mansour Sy Dabakh. Sëriñ Bachir, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waale Pape Abdou Sy bu sëriñ Maodo Sy Dabakh, di nuyu Cheikh Mouhamed Xaafis Sy bu xalifa bi, di nuyu Mam Abdou Sy bu sëriñ Babacar Abdou, waaye di nuyu nag sama nduroo waale. Xam nga mag moom danoo xaw a élancé, waaye mooma sut nag sëriñ Moustapha Sy bu sëriñ Moustapha Sy bu sëriñ Babacar Sy Abdou Njool Fuuta. Sëriñ Moustapha, sunu xarit, sunu soppi, ñu ngi leen nuyu, di la jox sa wàccuwaay yow it bu baax a baax. Gis ngeen élément yi nii la. Soo gisee amuñu image yi ndax dafa nekkoon lu bette, looloo taxoon ñu am image bi en extrait d'image, amuñu vidéo bi, loolu rek la. Mais daan leen ko amalaatul incha Allah. Noonu tamit demoon nañu seeti ki nga xamante ni moom mooy Soxna Fat Sy Dabakh. Ba ñu jógee Soxna Fat Sy Dabakh, dem nañu seeti ki nga xamante ni moom mooy Maam Ahmadine Sall mi nga xamante ni moo fi toogal suñu waajur Serigne Alioune Sall Safietou Sy, moom ak rakkam Serigne Maam Khalifa Sall. Ñu nuyu leen. Image yooyu ñuy introduire, gis nga nii la ko délégation bi àndalee. Bi ñu jugee fii rek, dem nañu fee, dem nañu seeti Sëñ Ahmada, dem nañu seeti mbooleem xulafaa yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, bokk ci njabootu Seydi Hadji Malick. Dem nañu seeti ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moulay Sy Habib ka Maodo Sow demoon fa. Loolu yëpp ngir yëgale, ndax dama naan kër Seydi Hadji Malick seetu bu toj la, koo ci for rek gis ci Maodo. Serigne Abdou bu tànkam diisee, bu yónnee Babacar Mbaye, Ousmane Kayta, Maodo Sow, Meen Sarr, matale nanu yónnente sëriñ bi. Image yooyu moo nekkoon image yi nga xamante ni amal nañ leen ko, ndax sëriñ Abdou bu gàmmu Ndakaar jotee day takku ba dëgër, day jël taalibe jëndee ko njureelam, day jël taalibe jëndee ko njureelam. Mënoon na toog rek bàyyi gone yi doxal, wala taalibe yi, wala soppe yi, wala doomam yi, waaye moom mooy jiitu ci li nga xamante ni moom mooy ci liggéey bi. Ni may wax ak yéen nii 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 nii, mi ngi Tiwaawan fële ca gàmmu Abraar bu turandoom sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin, nar fa fekki magam yi, nar fa fekki rakkam yi, nar fa fekki soppeem yi, nar fa fekki représentant bi xalifa bi nar a yabal ci gàmmu Abraar bi. Mi ngi noonu, ñu gërëm ko bu baax moom it, Yàlla sàmm ko, aar ko ba ni mu ànd ak délégation bii dem seeti gàmmu, dem ak gàmmu Abraar, mu àndalaat ak ñun noonu ak njaboot gi ak ña nekk Tiwaawan, ñëw fekki Serigne Mansour ci Gueule Tapée 14 février ci gàmmu Ndakaaru. Pape Souley, dañuy dem ci gàmmu Ndakaaru goo xamante ni ñu ngi ko jëlee extrait bi ci Habiba TV, sunu mbokk, sunu soppe Habib Ba, nga xamante ni moom ba muy dund ci kër gi di yor téléphone am di filmer, moom Habib Ba, ba yëpp ñëw tey ba ñun ñëpp ñu mën a ñeme, grâce à lui la. Habib Ba, ñu ngi koy gërëm bu baax. Extrait gàmmu Ndakaaru bi nga xamante ni jàppoon nañ ko, dañ ko jàpp rek le 3 avril, Serigne Sidi Ahmed ci génn àdduna. Xalifa bi ñu teewul ni moom Serigne Babacar Mansour ni gàmmu gi dañ koy dëggal, gàmmu gi dañ koy am. Discours Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed bi nga xamante ni gàmmu gi tombel na 2019, Serigne Sidi Ahmed si génn àdduna, gàmmu gi am, ndax 3 jours lañ ci teg, xaw ma 4 jours, gàmmu gi am, ndax Serigne Sidi Ahmed mi ngi génn le 3 avril, 4, 5, 6, 7, yaakaar naa ci la gàmmu gi am. Mu diisoon loolu ci njaboot gi, waaye comme ndigal la nag, mën ndigal moom wéyee, soo mënee defal, soo mënul defal. Looloo tax Serigne Abdou yëkkati kaddu ki ko doon jottalil di Maodo Sow. Ñu dem seetaani élément boobu dellusiwaat.
Allahu anhu. Ne dañu ñëw bis di ko ndokkeel mook daairatul muxsinina wal muxsinaati. Ne Sëriñ Sidi Ahmad gërëm leen, sant leen.
Wallahi mi ngi noonu, nga gis ko li muy wax sax, mën naa ni dafa joxe cër magam yi fa toogoon, ndax boo gisee sëriñ Mansour a ngi toog, boo gisee maam Ousmane Sy Dabakh radiyallahu taala mi ngi toog, Mu wax kaddu gu am teggin, yar gi, dal gi, yéen wi diis lool, waaye onkul. Ndax fii mu nekk nii, bu doon keneen la mu saalit, boo gëmul woon Yàlla dëgg, bu doon sama genre yi la, gàmm gi dama naan ak lu xalifa bi joxe ndigal, ndigal du am, ndax suñu waajur génn àddina. Waaye ñoom feeñul seen kanam, feeñul ci mbooloo bi, ndax ñoom bu nu pattaloon bët baa ñu am lu nu defee rek gàmmu gi yàqu. Waaye ñoom dañ ko ànd ndogal li, gëm ko, téye ko. Nga gis oustaz Idrissa Diop gàmmu gi nam ko daan gàmmoo. Oustaz Idrissa Diop téye gàmmu gi, gàmmu na mu daan gàmmoo, mel ni maam Sidi Ahmed a ngi toog. Abdou Aziz Mbaye yëngal tànt bi, mu mel ni maam Sidi Ahmed a ngi toog. Donte naqar la nu am, waaye naqar li naan un mal nécessaire, ndax Serigne Sidi Ahmed bi bu waxee waxam bu rëy bi, làquwu ma leen, bàyyiwu ma leen, dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy barzak, xel yépp ci la dal, ndax moom xam na lu muy fekk. Ñun ñoo xamul lanuy fekk, waaye moom maam Sidi Ahmed xam na la muy fekk. Abdou Aziz Mbaye daal di gàmmu nam ko daan gàmmoo, moom ak oustaz Idrissa Diop la ñuy boole xool élément gàmmu 2019, je pense il y a 5 ans ou 6 ans, ñu jëlee extrait bi ci Habiba TV, ñu dem seetaani animation Abdou Aziz Mbaye ak conférence bi nga xamante ni oustaz Idrissa Diop def na ko.
Yónneewul. Amul kenn ku fi toog nag wala ko absenté ko mu mën a weddi. Déet, kenn ñemewu ko, parce que maa nekk ci biir moo tax. Bëri na ko fi toog, da nga leen gis rek, xamoo sa lu xew, nan lañ ko toggee, nu mu tëddee, xamoo ci dara. Moom sëriñ bi bindul, wootewul, yónneewul, soxlawul dara. Xamul tax ki mu am moo rëy, mooy Seydi Hadji Malick. Xanaa da ngeen a déggul tey waxu sëñ Mbay? Dañuy jàngat suñu waxu kilifa yi. Sëñ Mbay ne te démb wax na ko encore, dafa ni man dama jaaxle tiit, ndax am na baat bu ngeen di wax rek, mooy boobu ngeen di wax yéen. Waaw, yéen a ko wax de. Abdou, yow toogu moom mu toog nga dégg ma wax loolu ci sama laaj, loolu nga wax mooy baat boobu. Keroog biñ ko waxee, mu jug ci tànt bi dugg ci biir kër gi, ñu toog, te ne am na lu ngeen dégg de. Ñu naa mu ne man am naa place ba pare, mooy li ma wax ci tànt bi, mooy doon taalibi Seydi Hadji Malick. Nee na loolu ma gënal cër bu ma mën a dégg ci àdduna, loolu ko gënal cër bu mu mën a am ci àdduna.
Yaa ngi ni fu ma jëm ànd faa yow ci àdduna. Déggoo góomu toog ba wax baat boobu. Xamul tax dafa am ñu ko war a wax ci moom, mooy ñii ma féete ginnaaw, ndax moom noonu la ko bëggee. Xam nga loolu lu koy may? Ñàkk xër. Mbokk yi, nit su xëree dootul dal. Dana wax mbaa mu jëf, mbaa mu jëflante loo xam ni dees na ko ca xeet. Loolu daluloon Sëriñ Sidi Ahmed Sy. Njabootam yaa ngi nii, waxuma ñi mu jur de, ñii doomu àqi xam ñu ngi nii di doomu Róom, yónnuwul kenn fenn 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 fenn. Am na ñoo xam ñu ngi toog ci jotaay bi, seen taxawaay ci moom rafet na. Waaw, am na ñoo xam ñu ngi toog ci jotaay bi, seen taxawaay rafet na. Yàlla Yàlla suturaal leen. Mu des benn.
Yàlla yokkal leen ñu mu fekki amin ñi sutura ñi ñu bay gannaaw ba ñu màgget.
Barakallah, amin, jërëjëf.
Ku fi baax doon saaxal mbindeef du fi jóg tey, su fi ñaan doon saaxal góor gi du fi jóg.
Barakallah, barakallah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Wallahi ñaan ñi fu nu fanaan ci tànk sa xol, fu nu fanaan ci tànt sa xol féex, ndax ñoom ndigalu xalifa bi rek leen doxee. Oustaz Idrissa Diop, xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour moo ko yar, moo ko jàngal. Abdou Aziz Mbaye, jamono yomi ànd ak maam Abdou Aziz Dabakh ba tey, ak famille maam Moussa Ale Mbaye, ñoom daa góor Mbaye, ñoom maam Moussa, ñoom Pape Mansour Mbaye. Xam nga li nu gën a namm ci daa góor Mbaye mooy xalifa bi Sidi Boubacar ne loolu xol yëpp daan sedd. Loolu foo ko dégg rek da ngay xam Serigne Babacar Sy Mansour moo yëkkati kàddoom. Loolu foo ko dégg rek da ngay xam ni xalifa bi génn na. Ba ci gàmmu gu mujj gi, ba nga gisee buur bi Serigne Babacar Sy Mansour génn, xolu taalib yëpp féex. Yàlla na ko Yàlla may kattan ak sago ak ndam bennu ànd ak moom nii dem julli ji si jumaa ji, incha Allah, bi nga xamante ni Yàlla ci moom loxoom la dogalee liggéey bi sotti. Abdou Aziz Mbaye mi ngi noonu, Oustaz Idriss Diop gis ngeen ko, animation bi nga xamante ni gàmmu Ndakaaru bii xawoon na bis si yarami xawoon na nenge nenge, ndax dafa tombeloon génn si àddina Serigne Sidi Ahmed radiyallahu taala anhu 3 avril 2019 bii, kenn du ko fàtte. Waaye gàmmu gi tamit bokk na si li histoire di bind, li xale yi naan lii histoire dina ko bind, waaye gàmmum gii histoire bind na ko, ndax ni mu demee la ak ci contexte bi nga xamante ni gàmmu gi am na ko. Dañuy daal di gërëmaat Pape Souley, partenaires yi ñoom ñoo ciy jàpp, bu dul woon ak ñoom mën naa ne daana ko làmbaay ñaaw, ndax ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi bu baax. Bëlëb Couture, gis ngeen costume bi nga xamante ni offrir na ma ko te temps yëpp mu ma doon jox costume africain, tey nag mu jox ma costume bi nga xamante ni Diomaye yóbbeewu ma dara de, le premier ministre Ousmane Sonko yóbbeewu ma dara de. Tey maa ngi mel ni te costume bi li ci gën a garaaw mooy benn bouton la. Waaw, costume Pape Souley benn bouton la, loo ko booleel day dem. Costume bi loo ko booleel day dem, amul tàngoor, amul seddaay. Costume bi loo ko booleel mu jox la ko, loo ko jox mu delloo la ko. Bëlëb Couture gërëm nañ ko bu baax a baax. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Gërëmati ak kenn Pape Souley ak Tidiane service Moustapha Touré, moom sunu lépp la, moom duñ ko gërëm, moom ci kër gi la bokk, taalibe doom la, taalibe la. Waaw, bi muy dem ca kër ga man xaw ma Serigne Abdou, xaw ma Serigne Sidi Ahmed Tafa, moom doom la, taalibe la. Ah kay, ñu ngi koy gërëm bu baax. Moom suba incha Allah ci dimanche bi lay tudd ganam googu nga xam te ni Yàlla may na ko moom ak soxna Amina. Ku Yàlla mën loo rek nga dem fa incha Allah ci dimanche gi fële ca Tiwaawan pël incha Allah. Gërëm bu baax Sadia Tayba, borom jàllaabi yi, borom sijaada yi, borom kursi, jàllaabi jigéen, jàllaabe góor, jàllaabe mag, jàllaabe ndaw, dem leen seet Sadia Tayba. ETEP, entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, wàllum terrassement hydraulique, charpente, tuyauterie, en bokk na ci confiance bi nga xamante ni Total am na ko si ñoom, bokk na ci confiance bi nga xamante ni Eiffage am na ko si ñoom, bokk na ko ci li nga xamante ni PU Forage yi nga xamante ni ñu ngi koy tabax ci dëkk yi, te ñu am kóolute googu ñoom ETEP di leen ko defal. Boo bëggee plan en archi, nga bëgg plan en 3D, mën nga dem seeti ñi nga xamante ni moom mooy ETEP. Ñu gërëm Nabil Optique. Merci encore Baye Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, ñu ngi koy gërëm bu baax moom Nabil Optique. Moom lépp lu ngeen bëgg ci wàllum lunette, lunette yu yàññi, lunette yu rafet, lunette yoo xamante ni vue de soleil, lépp loo bëgg ci lunette yooyu, demal nga seeti ki nga xamante ni moom mooy Nabil Optique. Ñu ngi fële ci HLM 3, numéro 981 je pense, en face rue Cheikh Ahmadou Bamba, fi den rek li nga xamante ni moom mooy église bi, église Saint Maurice xaw ma. Pape Souley, téléphone bi yaa ko yor kat, moo tax mënuma lire kii, te bëgguma jaxase adresse jàmbur. Gërëm ak kan? Pape Souley, waxal comme yaa nekk ci ginnaaw, waxal, waxal rek. Kan? Al Amin Voyage, Gora Ñang, Al Amin Voyage, umra bi nga xamante ni jàpp nañ ko le 10 février, le départ bi 2 jours rek a des pour ñu baare bind yi, ndax fi may waxee nii moom, bu doon soirée la wala concert la wala stade la wala lu mënti xew, wax nañu guichet fermé. Daanaka la ca des, billet yi nga waroon kii yëpp jeex na. 2 millions 200 dafa yomb kat, nga dem Màkka, dem Medina ci 10 jours yoo xamante ni sa visa ci lay bokk, demi pension, te du hôtel 5 étoiles, def sa ziar kullu Màkk, sa ziar kullu Médine, ak guide religieux bi nga xamante ni né vert la, bi muy judd kenn xamul ban at la. Ñoom ànd ak ñoom Mam Rawaan Ngom, ñoom Seydi Hadj Malick di dem Màkk, boobu kenn xamul fi góor a ñang nekkoon. Mu ngi noonu moom Al Amin Voyage. Pape Souley des na Bëlëb Couture, wax naa Pof Record. Pape Omar moom ci photo yi yàññ yi, moom nee naa xadara bi miin na ko, bërëbu nabiyen yi miin nañu yëfam. Moom Pape Omar Fall, Pof Record, dem leen ngeen seeti ko, yéen ñi am mariage, séminaire, gàmmu, daayira, ziara. Bu ngeen seetee Pof Record, mu defal leen ko ci prix bu xéwale. Pape Souley, yaakaar naa boutique Seydi Hadji Malick moo des. Boutique Seydi Hadji Malick, Cheikh Ahmed Tidiane Seck di jaay lépp loo xam te ni kurus góor la, kurus jigéen la, ak dimension boo ci bëgg. Boo demee seeti Cheikh Ahmed Tidiane Seck, kurus musulman boo bëgg rek, boo demee mu jaay la ko ci prix bu xéewale, ci njëgi yomb. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, bëgg naa kurus boo xamante ni dama koy ziyaare sama sëriñ bi. Yow it nag yónnee ma benn wala nga yónnee ma ñaar yoo xamante benn dama koy ziyaare sëriñ bi, benn bi ma toog fii. Bëgg naa bitu kocc koccal di la si ñaanal Yàlla. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, jërëjëf. Suñu partenaires yi, yéen ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Pape Souley, ñu tàmb ñu continuer li nga xamante ni moom mooy journal du gàmmu Ndakaaru, ndax nee naa leen gàmmu gi li ci des bareetul. Jour ji moins 6, jour ji moins 6, ajjuma incha Allah dañuy tàmbali li nga xamante ni mooy guddi gi, guddi gi nga xamante ni dafa nar a alaa doome, ndax day tombeeg guddi, day tombeeg ajjuma bi nga xamante ni moo gën ci bési. Moom ajjuma boobu noonu ci la ñuy def li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru, gàmmu Serigne Babacar radiyallahu taala anhu, te Serigne Sidi Ahmed si fàgg woon ko. Ni ma koy fàttalee, wax waxaat du bari wax, gàmmu Ndakaaru rek la fi doomu Serigne Babacar si bàyyi, muy Serigne Sidi Ahmed. Kon bu nu sañoon nag, képp ku Serigne Babacar si njaboote, képp ku Serigne Sidi Ahmed si njaboote, képp ku Seydi Hadji Malick njaboote, képp ku Cheikh Ahmed Tidiane Chérif njaboote, nga di nga ñëw fekk ci Serigne Mansour si, fekk si Serigne Abdou Aziz Sy ci gàmmu Ndakaaru bi. Dañuy dem toujours rester ci souvenir yooyu nga xamante ni amoon nañ ko bi Serigne Sidi Ahmed si génnee àddina ci gàmmu Ndakaaru 2019, il y a 5 ans de cela. Léegi ñu dem seetaani élément waxtaanu maam Ousmane Sy Dabakh. Maam Ousmane Sy Dabakh, wan naa leen démb, xaw ma barki démb, extrait bi mu toogee di jotee Serigne Sidi Ahmed ci suuf, te cër bi ko Yàlla may moom di doom su di maam Abdou Sy Dabakh ko jur. Serigne Sidi Ahmed, Serigne Babacar Sy ko jur. Maam Ousmane Sy, maam Abdou Sy Dabakh ko jur. Su ko neexoon ni Serigne Sidi Ahmed fi mu toog laay toog te kenn du ci mën dara, waaye dafa jëndee magam, jëndee njureel taalibe, jàppee ni Serigne Sidi Ahmed magam la, waaye baayam la, soppeem la, daal di toog ci suuf jottali ko. Keroog bi nga xamee ne Serigne Sidi Ahmed dëddu na, ñu teg ci semaine gàmmu gi am, xalifa bi joxe ndigal ni comme Serigne Sidi Ahmed lii la fi bàyyi, dañuy gàmmu. Maam Ousmane Sy Dabakh kàddu yii la yëkkati. Ñu dem seetaani élément boobu, dellusiwaat fàttali leen rek cofeel gi nga xamante ni ñoom ñi jege woon Serigne Sidi Ahmed xam nañu cër bi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed am na ko ci Yàlla, waaye nga xam ni baatin bi mu fi toogee woon moom, ñoom ñu nekkoon Dakar jege woon Serigne Sidi Ahmed daan ko fréquenté, xam nañu lool. Ñu dem seetaani maam Ousmane Sy Dabakh, yàlla na ko Yàlla yërëm moom it, xaare ko aljana, taas ñu ci barkeem. Moom ñëpp ko soppoon, Ñëpp ko bëggoon, muy caat, nekkoon caat si Maam Abdou Sy Dabakh.
Yow moom tabarakallah, yow moom tabarakallah, macha Allah. Ah, gis lii mooy mbaax bu ànd ak yéene. Xam nga wax ak moom fi bu leen yéen ba ñu gën a àccu, waaye yéene ak bëgg sa bàyyi sopp ko. Allahu akbar. Moo rek moo tax mu ne damay Idrissa Ba, yow ci kontaan la ma yow daal maa la waxoon ne yow El Hadj Malick ak li ci am da nga may jox droit d'auteur. Waaw kay, waaw kay, nii la woon. Benn laa ko daan def ba ci yàgg, moom moo ko def ñaar. Affaire bi dafa dox, dox na de. Te loolu nag sama papa ma ko ñaanaloon, ma man ku def ko xaalis dootul ñàkk xaalis. Jërëjëf. Kon nag papa Abdou Aziz, jërëjëf. Ah, man di maa ngi gërëm, jërëjëf. Kon damay jox sëriñ ndax moom ci mission la nekk, mu def gàmmu te Alaaji Mansour, jërëjëf. Ah, te moom yaa ngi Abdou Aziz moom dafa ñëw léegi ci kër la way fekk, waaye rek du ñàkk ndax man loolu dama ci seetal sama bopp, ndax ba léegi nii am nañu ci gaañ naan maa ko nga naan Mansour Yàlla. Ah kay, man mii maa ko naan Yàlla. Dinaa ko dama ci seetal sama bopp lu bare bare bare. Idrissa sax dama ñëw ci Alaaji Abdou Aziz, ñaar waa ab droit de yow benn nga joxe ñaar daal la, ñaar la war a joxe tey si Yàlla tey ñaar bi ñu benn la. Waaw, baax na. Kon sama ñaar. Ah, Idrissa, déglu, c'est très important. Idrissa, déglu, Idrissa, Idrissa. Waaw kay, li may wax daf may tiil trop, dama koy faral di wax Yàlla. Ñu bari xaw ci am daal ay ñaan ma bari ngay kaf, waaye loolu kenn du ko kafe. Man leen du kaf de, dëgg la. Ndaxte su ma ñëw Cheikh Hadj Abdou Aziz wax ko soxla soxla bu ma ñor fomm, mu ne ma ah, ñu xaar ba Yàlla ñëw. Ah, affaire bi ñor ma trop. Léegi léegi rek ma ñëw jege si, mu ne ma ko kal ma waxtaan, ma ne ma Yàlla ñëwagul de. Mu digg nag ma dem tëdd ndax di xaar Yàlla, ma tam comme ñëw toog lu yàgg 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 dara xew. Léegi léegi ma ne ana góor gi ñëw ci biir. Ah, ma jékki-jékki rek waxtaan Idrissa ba pare, son waxtaanee ba pare, damay pare, yow laa koy wax, moo tax yow laay waxal. Ok, ma toog Maxtaar kii ba ñëw, moo doon loxo góor gi, moo doon lépp. Ñëw pëkk pëkk ba jóg, mu ne ma maam ma ne ah, mu sa papa nee na Yàlla ñëw na, daal di ko boole enveloppe jox ma. Ma ne ko ah waaw, man sama xel nekkul ci loolu. Man daal am naa enveloppe yoo xam ne doo ko xool ci biir nit. Ma dugg ci wala ko ci waaj dem jàpp ubbi ko, waaw, dem jàpp bari ci man. Waaw, am na léegi doo ko xool da nga yow dem jàpp. Ma dem ci waaj seet ko, mu nekk liaasu xaalis CFA, am yeneen këyit yu dollar yu ci nekk, am këyitu booba euro amagul, franc français moo amoon, yu vert yu yooyu, parce que àll ko dama. Ah, affaire bi ma dem bay bëgg pare pour di ko sant, ñëw di ko sant Pape, ma ne ma ne ko ma jékki-jékki ñëwaat laaj Abdou Dieye, kan moo fi ñëwoon? Abdou Dieye fii, ah, xaw ma ko fi ñëwoon daayira. Ma ne ko déedéet, lii du affaire daayira. Boo maxtaan bi ma nekk fa maxtaan, kan moo fi ñëwoon? Maxtaan ne ma non, Alaaji Mansour buy ci bu Serigne Moustapha Jamil moo fi nekkoon sànq rek. Ma ne ko kon mooy Yàlla. Mu nekk Yàlla itam. Ah, mais yaakaar ni ko la mbir mi yëpp. Léegi léegi ma ñëw ci dëkk yi, su ma ñëwee paas ma ko fekk fa Ahmeda, waaye moom jox ma kii léegi, waaye ma ne ko rakku Yàlla.
Mi ngi noonu Maam Ousmane Sy Dabakh. Wallahi, keroog nga xamante ni bi mu génnee ajjuma àddina, yaram yëpp a daw. Keroog bi mu génnee àddina, nga gis seede yi ko magam yi seedeel, Serigne Maodo Sy Dabakh, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, Serigne Mansour Sy Dabakh, Serigne Mansour Sy Djamil, xalifa bi, ñépp benn kàddu la ñu yëkkati jëme ko si nga xamante ni moom mooy Maam Ousmane Sy Dabakh. Te wane na ko, ñu gis ko. Dund naag Serigne Sidi Ahmed Sy, lu mu wax ci gàmmu gi rek daawoon na ko fekke, daawoon na jóge këram fële nga xamante ni mooy jàkkaaroo hôpital Fann, daal di dox ñëw fekk ci Serigne Sidi Ahmed Gueule Tapée, ànd ak moom ba gàmmu gi jeex. Moom Maam Ousmane Sy Dabakh da daan toog ak Serigne Sidi Ahmed, ànd ak moom ba gàmmu gi jeex. Gis ngeen waxtaan bi mu fi yëkkati, Waxtaan bu daw yaram bi, fàttali souvenir yi nga xamante ni dund na ko ak Serigne Sidi Ahmed Sy, fàttaliwaat mbooloo mi ñu nañ leen gën a takkuwaat, gën a jàppantewaat, ndax lu benn mën kat fukk moo ko dàkk. Kon fédération Al Muhtadin am ngeen sas bu rëy, waaye rawatina daayira Muxsinina wal Muxsinaat. Gis nga, bu nu bëggee gàmmu koy dem, dañuy bëggante, jàppante, saafonte, àndante. Su ko defee rek, lépp lu ngeen song daan ko. La Serigne Abdou waxoon rek, ndaan no Serigne Abdou si Serigne Sidi Ahmed si dañ ko mos a wax bàyyi mun man dama leen di wax li Serigne Babacar Si waxoon rek, songu leen mooy daan. Waaw, song. Kon yéen fédération Al Muhtadin, songu leen rek, Serigne Abdou daan. Te bu Serigne Abdou daanee rek, mooy Serigne Sidi Ahmed jàpp na ci, maamam Serigne Babacar Si jàpp na ci, si Seydi Hadji Malick jàpp na ci, Mouhamadou Xaali jàpp na ci, Cheikh Omar jàpp na ci, yonent Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jàpp na ci. Te bu Cheikh jàppee nag, maamam rasulillahi day jàpp. Te bu rasulillahi jàppee nag, ki nga xamante ni moo fàggu ci leeram, ni ko Seydi Hadji Malick waxee woon, min nuurihi, astaghfirullah, muy moo fàggu ci leeram, wa innahu is arada laahu nasatana abana min nuurihi, voilà, min nuurihi nuural nabil xalami. Leer googu noonu moom rasul, moom borom bi subhanahu wa taala da ciy jàpp. Kon songu leen rek, dina baax incha Allah. Fédération bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, gërëm ñi nekk ci bopp bi yëpp. Bu nu tuddee Ablaye Camara Diop, bu nu tuddee Abdou Rajat, bu nu tuddee Babacar Mbaye, bu nu tuddee MGT Maodo Sey, bu nu tuddee Khalil, président soppey Serigne Abdou yi, bu nu tuddee Noyin Sarr, président association liggéeyal Maam Maodo, bu nu tuddee Soxna Dieng Mbaye, fondation Maam Rokhaya Ndoye, bu nu tuddee Doudou Diagne mi bokk sàmm suñu pas-pas, xam sàmm suñu kaddu, bu nu tuddee Alimatu wala ñu tudd Mouhamed Samb ci keppaar gi rek, tudd nañu instance yi bokk ci daayira yépp. Bu nu tuddee Cheikh Tidiane Ndiaye, tudd daayira Cambérène. Bu nu tuddee daayira Salaam, tudd nañu ñëpp. Ku lim juum. Waa Mbuur bàyyiwul leen, fàttewul leen. Ñoom it ñu amoon taxawaay ci Serigne Sidi Ahmed, ñoom ba tey ak Serigne Sidi Ahmed, ñoom ba tey ak Serigne Abdou, ndax bi ñuy ànd ak Serigne Sidi Ahmed yàgg na, boobu yi xewul, ñuy jógee Mbuur di ñëw gàmmu si fële Tiwaawan kër Serigne Sidi Ahmed. Ba tey noonu lañ koy àndeek Serigne Abdou. Ñu gërëm Cheikh Diouf ak ñëpp ñi nga xamante ni waa Mbuur, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Yow saas ñu ngi koy gërëm, di nuyu waa Mbuur yëpp. Ñoom ñu takku nañ ba dëgër pare ngir wut ci gàmmu Ndakaaru. Fenn rek la ñuy daje, vendredi le 14 février, Gueule Tapée. Rendez-vous foofu kese la. Pape Souley, dañuy dem seetaani waxtaanu Serigne Mansour Sy Djamil, nga xamante ni gàmmu gi bi Serigne Sidi Ahmed di tàggoog ñun, du ko jël teg ko ci loxo taawam di Serigne Mansour Djamil, ñu ko yaay sama taaw. Wax naa leen dinaa leen indil élément bi Serigne Mansour Sy Djamil di waxee fraternité ak relation frère amical bu doxoon ci diggante Seydi Jamil ak Serigne Sidi Ahmed Sy. Loolu yëpp daan ci ñëwaat, waaye dañuy dem teewlu waxtaanu Serigne Mansour Sy Djamil, gàmmu Ndakaaru 2019, laataak bi Serigne Sidi Ahmed génne àdduna, juste 7 jours ou 3 jours après gàmmu gi am. Ñu dem seetaani discours Serigne Mansour Sy Djamil, dellu si waat.
Surtout fan yi nga xam ni ak li ñu daj si fan yooyu. Ma bëggoon nag beral cant ak nuyu si Xalifa Njaay. Waaw, kenn tudd ko si dara, te mën naa wax ni mooy ndey guddi, ndax biñ ma tàggee góor gi, dama ànd ak moom ñu dem seeti xalifa bi. Xalifa bi ñu wax ko ko, mu ne ma ànd dem, mu ne ma ana sa oto, mu ne bàyyi ma dugg sa oto. Ñun ñett ñu dugg sama oto. Biñ demee fekk contacté nañu Pape Seck ak Mansour Cheikh Tidiane bu sëñ Mansour. Ñu fekk na ñu ñëw fekk góor gi kenn génne ñu ko, ñu ngi tëdd si lal bi rek, ñoo fa nekk nen ay mbokk rek, kenn waxul. Médecin yeeg professeur yeeg agrégé yeeg ñëpp a ngi si biti. Ñu daal di toog, ñu woo ko ni ko amul lu mu dénkaane woon. Ñu hésité rek, xalifa jël kàddu bi ni am na lu mu dénkaane woon, am na lu mu waajaloon fii si Dakar Ayof, am na bërëb boo xam ne bi waajal na ko, daaw na ko yónnee di ko def. Gis nga intervention xalifa boobu su amul woon, Ñi ñi daanu jaaxle loolu dafay fàttali bi sëñ Moustapha génne àdduna. Ah, bi mu dogee, sëñ Mansour a ngi taxaw, sëñ Abdou ngi taxaw. Sëñ Mansour nii xanaa xalaat mu denc ka feneen fu dul Tiwaawan. C'est pas la gestion des situations moo doon force. Waaw, am na benn labbe bu ko tàggee bi mu génne àdduna. Waaw, sam pa Abdou wax ni te ñu laaj xale yi. Sam pa Abdou laaj ma ni ma aska xam ngeen fu ngeen xalaat def seen bàyyi? Ma ni ko waaw, man xalaat naa ko ba pare. Mu ni ma fan la? Ma ni ko Fass. Mu ni ma est-ce que xam nga fi ñu koy denc si Pape? Ma ni ko fi mu naan toog si digg kër gi, waaw, di def xadaratu jumaa wala di fa def awraadam foofu moom identifié naka ba tey ba pare. Sëñ Abdou daal wax ñu soxla nu sot sëñ Abdou bu mag a ngi fii, nanu dem laaj ko moom. Mu wàcc dem si benn chambre infirmière, woo sama Abdou, wax ko li xale yi xalaat. Mu ni ko Yàlla baax na bi nga xamee sama xalaat dafa dëppook xalaatu xale yi, ndax sëñ Moustapha, c'est la chance de Dakar. Moo tax bi mu ñëwee si dëj bi, bi mu wàccee si oto bi, ñu tegal ko fauteuil bi, dafa ni maa ngi sant Yàlla nga xamee ni sama xalaat dëppoo na xalaatu xale yi. Bi ñuy discuter nag, sama xalaat yëpp foofu la dem, ma nettali leen ko. Di ñëw ndeysaan taxaw ba taxawaay bu rafet rafet. Suñu waajur yi ñooy suñu chance. Sëñ Mbay Mansour mooy suñu chance. Waaw, sa Pape Malick Sy mooy suñu chance. Ñun génération bi, ku nga xam ni kii yaa ngi dimbee si loxo sëñ Moustapha muy sëñ Mbay Sy Mansour.
Moom wane nañ ni gàmmu gi nag gàmmoom la, moom Serigne Mansour Sy Djamil, ba buy def tournée ak lu mu mënti tombeel, mu fekk ko Sénégal, mu ñàkk ko fekk Sénégal, bu gàmmu gi jotee day bàyyi yitteem yépp ñëw fanaan seeg ñun ba gàmmu gi jeex. Daw yi ñëw toog fanaan seeg ñun ba gàmmu gi jeex. Fu mu ko mënti fekk ci àdduna bi, bu ko Yàlla mayee tal ak fekke, day bàyyi léppam ñëw toog ak ñun ci gàmmu gi. Gis ngeen union yi mu doon def, waaye noonu la koy àndeek mbokkam yi, ñoom Njaay Jamil, ñoom Njaga Njaay Jamil, ñu ñëw wéttali si Abdou Aziz Mbaye ci gàmmu Ndakaaru gi. Ndax union kër Seydi Jamil, fépp fu Sëriñ Mansour Sy Jamil joxoñ dañuy dagg, lu mu kupp ñu baatare ko, fu mu jëm ñu jiitu ko fa, fu mu xool ñu xool fa. Looloo tax bu gàmmu gi jotee ñoom it dañuy bàyyi yitte yëpp jiitu ci Sëriñ Mansour Sy Jamil, ñëw ànd ak Sëriñ Abdou Aziz Sy, ànd ak fédération Al Muhtadin yëpp. Sëriñ Mansour Sy Jamil di xam ku xam ni gàmmu gi gàmmam la. Bu jotee rakkam yi, soppeem yi, ñëpp yi ñëw fekk si ko gël tàppe. Waaye tamit nii rek la mën a demee, ndax mooy borom cër bi, mooy borom gàmmu gi, moom la ko waajuram Serigne Sidi Ahmed tegoon ci loxoom ni ko yaay sama taaw. Waaye ñu nit ñu fàttali leen benn taxawaay rek la ñu war a am: gàmmu Ndakaaru mooy sunu yitte, gàmmu Ndakaaru mooy sunu seul yitte. Li xale yi naan hashtag focus, waaye hashtag focus bi focus fenn rek la, gàmmu Ndakaaru 2025. Bu jàllee nag leneen luy ñëw ñu focus si, waaye fi mu ne nii moom hashtag bi gàmmu Ndakaaru 2025 la. Gis naa sidi, gis naa partage yi, gis naa abonné yi. Daw leen gën a abonné, suivre Tivaouane 7 TV, ngeen xam ni gàmmu Ndakaaru bi incha Allah dara du leen ci rëcc ak la chaîne des grands événements, wala nga ni la vitrine de la Xadra, wala nga ni la vitrine de Mame Sidi Ahmed Sy. Tivaouane 7 TV, l'information religieuse d'ici et d'ailleurs. Moom ni leen koy ànd ak yéen ba gàmmu gi di jeex, pendant, avant, pendant et après, avant, pendant et après li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru. Ñu gërëm bu baax a baax a baax équipe technique bi, équipe digitale bi nekk ci Tivaouane 7 TV yëpp. Gis nañ ne bu gàmmu gi jotee ni ngeen di bàyyi soxla yi, bàyyi yitte yi. Gis ngeen Pape Souley gi ñàkk gis Tivaouane 7 TV. Pape Souley moom dàqoon naa ko, waaye bu gàmmu gi jotee day ñëw. Modou Ndaw, Ndiogu Fall ñaa, bu gàmmu gi, Mouhamed Ba ma ca Gabon, bu gàmmu gi jotee ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu focus ci li nga xamante ni moom mooy Tivaouane 7 TV, jàpp ci liggéey bi ba keroog bi gàmmu gi di jàll. Kon bàyyi lool ñu seetal la ko ñi ñoom ñu ngi ciy jàpp bu baax, nga ñaanal leen Yàlla. Pape Souley sama rakk la, sama rakk la, li muy bañ a dégg. Pape Souley sama rakk la, maa ngi koy gërëm. Moom lii yëfam la, Pape Souley, ñu ngi waaj ziar bi suba incha Allah fële ca Tivaouane, daan ko suivre en direct ci Tivaouane 7 TV. Pape Souley sama rakk la, moo mag ci këyit ay maa ko mag ci taay, loolu la Yàlla dogal, foofu laay waxee, loolu lay bañ a dégg, sama rakk la. Gërëmaat bu baax yéen ñu toogoon di suivre seen journal du Gàmmu Ndakaaru. Ngeen xam ni bés yi mi ngi dem, ngeen takku ba dëgër nag. Ku si képp ku ci bëgg ñëw, boo defee sa numéro téléphone ci suuf wala nga commentaire ko, daanu fexe organiser liggéey ñëwee ci gàmmu gi, ci dal gi, ci ñu dalal la, wutal la foo dal ba gàmmu Ndakaaru gi tàmbali, nga dem ca tànt ba incha Allah. Waa Ndar, waa Siin, waa Saloum, waa Ziguinchor, waa Kédougou, waa Dakar fii, waa Tambacounda, les 14 régions du Sénégal, les 46 départementales, ñu ngi leen di woo ci bés bi. Lii ku ko gis mooy sa carte invitation, ndax mënuñu fekk ku ne jox la loxo. Waaye boo gisee annonce bi Malikia, gis annonce bi Asfiyahi, gis annonce bi Tidiane TV, gis annonce bi Ëtt Talibé Cheikh, gis annonce bi Taha 92, gis annonce bi Ndiol Fouta TV, gis annonce bi Kër Maodo TV, gis annonce bi Tivaouane 7 TV, gis annonce bi ci site internet yi, gis ko ci télévision yi, ngalawaay mooy sa carte d'invitation. Ñëw leen fekk ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru 2025 incha Allahu rabbi. Ngeen mën a continuer abonné, suivre Tivaouane 7 TV. Abonnez-vous en masse, activez la cloche de notification, aimez et partagez li nga xamante ni moom mooy liggéey bi nga xamante ni Tivaouane 7 TV ñu ngi koy def jëm ci gàmmu Ndakaaru. Yamu ci gàmmu Ndakaaru rek, waaye nag bu gàmmu Ndakaaru jotee nag moom day mel ni mooy sunu feetu Tabaski. Bu gàmmu Ndakaaru jotee moom day mel ni ñu ngi dem Màkka ba dellu si, day mel ni dañuy def gane la Màkka. Gàmmu Ndakaaru nag moom coru Tivaouane 7 TV la, loolu la Yàlla dogal. Looloo tax bu jotee Tivaouane 7 TV moyen, avec nos maigres moyens, dañuy mobiliser lu ñu am yépp ngir focus ci gàmmu Ndakaaru ba mu jàll incha Allah. Gërëm partenaires yi bu baax a baax a baax. Bëlëb Couture, merci encore pour ce beau costume bi nga xamante ni offrir nga ñu ko. Mu jërëjëf Baba Ndaw. Bëlëb Couture mi ngi fii ci Cambérène 2, mën ngeen ñëw seeti ko, mu defal leen yi costume africain wala costume bi ma sol. Te tissu bi fil à fil la, fil à fil la bu rafet, mu ñaw ko daal ñu ngi koy defal nii. Laalal ma ci quatre boutons. Lii de mooy Babacar nag moom fa tabarakallah nag damaa mën a sañse. Waaw, jox nga ko mën a sañse costume bi. Ak Tidiane service gërëm naa ko, Baye Moustapha Touré Sadia Tayba gërëm naa ko, Serigne Cheikh Sada Mbaye gërëm naa ko, Eteb gërëm naa ko, Al Amin Voyage gërëm naa ko, boutique Cheikh Seydi Hadji Malick gërëm naa ko, Nabil Optique gërëm naa ko, Post Record gërëm naa ko. Ñii ñoo ñuy gunge ci li nga xamante ni moom mooy journalu gàmmu Ndakaaru. Nii leen ko nar a ànd ak ñoom ba gàmmu Ndakaaru bi di jàll incha Allah. Bu fàttali leen ni restez scotchés sur vos petits écrans Tivaouane 7 TV, activez la cloche de notification, abonnez-vous en masse, activez la cloche de notification, rien ne vous échappera incha Allah ci li nga xamante ni moom mooy ci gàmmu Ndakaaru bi. Jox leen dig daje suba incha Allah ci beneen journal du gàmmu Ndakaaru. Jërë ngeen jëf équipe technique bi, jërëjëf Pape Souley, séddaleel nuyoo bi yëpp yëpp. Temps bi moo nu xaw a xoj, looloo tax ñu xaw ko patam patame, waaye bu ma la joxee rek yow mal demba ngoy su kay mën nga séddale nuyoo bi, séddaleel nuyoo bi yëpp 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 ci ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci ginnaaw. Moo xam ñu yor lumière, moo xam ñu yor déco, moo xam ñu yor son, moo xam ñu yor design bi, moo xam ñu yor lépp daal. Pape Souley, nuyoo baa ngi noonu, séddale ko, ñu jox leen dig daje suba incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution, borom jaaro beeg kànnaar bi ak Tidiane service, Bëlëb Couture, Nabil Optique, boutique Cheikh Sidil Hadji Malick Sy, seen miroir déco, Sadia Taïba ñoo leen doon may seen journal du Gamou Ndakaaru.
Inni ara min rijalillahi fil baladi shaykhan kariman azima alfadli fastalimi. Góor gi Bamar moo ko way Serigne Sidi Ahmad bàyyu Serigne Abdul Aziz ne ko inni ara min rijalillahi fil baladi. Kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad?